نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information. Am nañu mbégte lool àndaat ak yéen tey jii nag. Ñu ngi waat fii ci diwaanu Maris, ñëw seet si jëmm ju doy waar, jëmm joo xam ne li may faral di wax, boo koy xool Cheikhul Khadim rek ngay daal di gis, ndax moom léppam Cheikhul Khadim la. Serigne Cheikh Mouhamed Ndiaye jaamu Serigne Touba Khadim Rasoul, waaye itam nekk élément Serigne Moustapha Modou Bara Abdoul Aziz Bara Khadim Rasoul. Kooku nag moom mooy maamu Serigne Cheikh Abdoul Khabir Mbacké Lazane Ba. Serigne Cheikh Mouhamed Ndiaye la may faral di wax, ma ne wóorul, waaye bu ñëpp ne yow rek yow ki ñëpp jox cër daal di ko nangul, moom la ñu seet si waat tey jilee ngir rek waxtaan ak moom ci jëmm ju tedd ji di Cheikhul Khadim, nga xam ne lépp lu mu mën di am Serigne Touba Khadim Rasoul moo ko daal di may. Serigne Cheikh Mouhamed Ndiaye sur Sans Limites TV, ñu waxtaanee li nga xam ne moom moo ko may, yi nga xam ne Cheikhul Khadim daal di ne ko koy may, waaye itam mu wax ñu li nga xam ne moom la ko njabootu Cheikhul Khadim daal di defal, rawatina kenn ci ñoom di Serigne Cheikh Say Mbacké moom Serigne Souhaïbou, waaye itam keneen ci ñoom itam di Serigne Moustapha Salihu Mbacké mi nga xam ne barki démb la fi bàyyikoo, ñu koy jooy te noppeeguñu. Mbokk yi, mi ngi noonu ñu waxtaanee jëmm yu tedd yooyu ak Serigne Cheikh Mouhamed Ndiaye jaamu Serigne Touba Khadim Rasoul sur Sans Limites TV. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, amaat mbégte lool ànd ak yéen comme ni ñu ko présenté sànq ba ñu dugg ci kër gi lee. Ñëwaat nañu seet si Serigne Cheikh Mouhamed Ndiaye jaamu Cheikhul Khadim, moom la ñuy seet si waat tey. Xam ngeen ni ñu ngi waajal itam bés bu am solo di koor, mu am ca taxawaay bu am solo comme ni ñu koy defee at bu nekk. Yooyu itam dinañ ci taxaw. Laataa loolu dañ koy bàyyi mu nekk internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci Sans Limites TV. Bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Kilifa gi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, amaat mbégte lool dalal la ci kër gi, maamu Serigne Massamba Lazane Ba. Tey dafa mel ni moo xewle itam.
Auzubillah, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Serigne Alburax, ñoo ngi leen di fay ngeen gi pay. Waaw, Cheikh Abdoul Khabir Mbacké Lazane Ba moo xewle tey. Tey la màggaluk maamam Serigne Massamba Mbacké, rakki Serigne Touba ja. Moo tax tey ñu ngi koy màggal fii ci kër gi. Mbooloo maa ngi fi, lépp a ngi tege macha Allah ak bernde yi. Xasida yeeg alxuraan ji, wàcce nañ kaamil yi suba, jàng nañ xasida, bernde yaa ngi fi. Ñu ne ko nag donte moom tout tànk la, waaye bisu maamam bi dañu fas yéene moom allah kuli anin chaque année ñu di ko màggalal ngir jëmmi Serigne Touba.
Ngir jëmmi Serigne Touba.
Incha Allah lépp lu ci war def naa ko. Lépp lu ci war rek defal naa ko.
Jëmm jooju.
Waaw.
Nañ ca taxaw tuuti.
Waaw.
Comme que moom la ñuy màggal tey jii.
Maamam.
Loo ñu mën a wax ci moom?
Waaw, kooku mooy sama fierté.
Mooy sa fierté.
Sama fierté. Cheikh Abdoul Khabir Mbacké Lazane Ba sama fierté la. Da nga ma cee laaj, boo ma ci laaju doon sax nag du ma ci wax. Waaye boo ma ci laajee émission passée waxuma ci, nga laajaan ma ci waxuma ci, day am nag lu muy nuru. Moo tax ma tontu ci, mais naru ma ci woon a sax waxati, comme wax naa ci li ma ciy wax ba pare. Waaye boo ma ci posé question ci émission ba mu jeex waxuma ci dara, nga laajaan ma ci, day am lu muy nuru. Te kooku mooy sama fierté nag. Waaw, dama ne rek comme def naa ci ñetti émission yoo xam ne dama ko ci doon jàllale barkeelu ci jëmmam ji. Waaw, waaye naru ma ci woon waxati, waaye tey moom comme laaj nga ma ci dajeeg bisam bi moom, allah kuli alin dama la ciy tontu nag.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Mouhamed Ndiaye, élément Serigne Moustapha Modou Bara Abdoul Aziz Bara Khadim Rasoul, nekk itam maamu Serigne Khabir. Serigne Abdoul Khabir Mbacké.
Waaw.
Lazane Ba.
Lu wér nga wax, man maay élément Serigne Moustapha Modou Bara Mbacké. Man maay maami Serigne Cheikh Abdoul Khabir Mbacké Lazane Ba. Waaw, moom fierté.
Moo ton fierté.
Notre fierté sax la.
Notre fierté.
Fierté famille bi yëpp la.
Jërëjëfati, jërëjëf. Li ñuy tàmbalee waxtaan bi moom mooy gi fi bàyyeekoo barki démb. Saa yu ñu daan tàmbali émission rek da nga cee am taxawaay. Ba boo koy nuyu, dañuy gis cër bi ñu koy jox. Nekkoon xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di Serigne Amdi
Modou Mbenda.
Oui, Serigne Modou Mbenda Fall.
Serigne Amdi Modou Mbenda.
Kilifa googu, loo ñu mën a wax ci moom?
Waaw, ku baax. Waaw, ku baax, ku bëgg maamam, koo xam ne Yàlla dimbale na ko mu am chance toog fi maamam toogoon, donte at yi yàggul trop. Bi fi Serigne Cheikh jëmb bàyyi ko yàggul. Waaye barkeelu na ci, bay na ci liy waaram, def na mission, wàcc na liggéey. Ñuy ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem te yokk ay leeram.
Allahumma amiin.
Mag rakkam ji ko wutu tey di Serigne Amdi Khady Fall, moom Chérif Assane Fall naaru Kawsara.
Di xalif général des Baye Fall tey, nga xam ne mbooleem Baye Fall yi tey ñun ñëpp mooy suñu kilifa. Waaw, moom it ñu koy ñaanal yéen bi woyof ci moom. Waaw, Cheikh Ibra maamam téeñal ko te téyal ko, ndax Sëñ Tuubaa képp ku ko bëri liggéeyal moom moo lay liggéeyloo, moo lay téeñal, moo lay téyal. Moom nam na woyof ci moom tooy Fall Njaga, Yàlla may ko gudd fan ak wér bi jaay Cheikhul Khadim. Waaw, ba lim bëgg ak lim nësër ak lim yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci yoonam wii, jaare ko ci kër maamam maam Cheikh Ibra Fall, ànd ko ak ñun Baye Fall yëpp, Yàlla defal ko ko ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di wax de maa ngi tàmbali nag di nuyu Serigne Mourtala Serigne Mountakha, ndax dangaa tëb rek posé ma question, laal ma.
Comme que yaa ngi foofu, dama fay deseti sax. Ba nga nuyoo xalif ba pare. Sëñ Mountakha Mbacké. Xalif général des Mourides, ñaanal ko mu yàgg fi lool.
Mu yàgg fi lool te wér, Mbàkke Balla, moom mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gi.
Amiin.
Waaw, barke maam Cheikh Ibrahima.
Fii ko ñu ngi ci maam Cheikh Ibrahima Issa Dieye Fatim Penda Lat Sukaabe Ngoone Dieye. Dañuy tàmbalee ci jëmm joo xam ne saa su ne da nga daan waxtaan ci moom, di Serigne Cheikh Jëmb Fall.
Waaw.
Kilifa googu mooy kan?
Ah, kooku mooy sama sëriñ ba, macha Allah, bëgg ma lool nag Fall Ndiaga yaram. Waaw, ñu ànd ànd bu rafet ba Yàlla dogal nag mu dénk ma Serigne Moustapha Modou Bara Mbacké. Keroog bi ma ko présenté ne ko jëmm ji moo ma seexal, sëtu sëñ Bara Mbacké. Waaw, moom it mu xamal ko ne ko dénk naa la ko, seen taalibe la, ci yéen la bokk. Waaye dama la ko dénk nag Fall. Waaw, Serigne Cheikh ne ko loolu lu wér la, ci ñun la bokk, suñu alal la, waaye Mbàkke bala yu dénkaat naa la ko. Waaw, dénkaat naa la Cheikh Mouhamed Ndiaye. Kenn ku ne ci ñoom ñaar dama dénk ka ca des. Moo tax may wax ne wàlli yu moo ma dénk wàlli yu.
Wàlli yu moo la dénk wàlli yu.
Waaw, wàlli yu moo ma dénk wàlli yu. Serigne Cheikh Jëmb Fall moo ma dénk Serigne Moustapha Modou Bara Mbàkke, mooy sama ànd ak moom. Waaye man Baye Fall laa 100%. Ku fi toggal Cheikh Ibra rek di sama wasila. Maa ngi nii ci waajtaayu ndog yi, di waaj a dem ci kumte yi njaareem, war a yóbbu addi yi ndog yi, war a yóbbaale addi yi jëm ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Fi mu ne ci waajtaay lañ nekk.
Ci waajtaay.
Incha Allah, waaw.
Dama daan dégg itam ngay wax naan Serigne Cheikh Jëmb Fall mooy Cheikh Ibra.
Waaw, mooy Cheikh Ibra. Moom da ko waxoon tax da ne maay Cheikh Ibra. Moo tax bi ma fi dellusi bi yoon aw ma fi leer, amu fi tuut tànk ba ni mu dem.
Amu fi tuut tànk.
Ba ni mu dem.
Ba ni mu dem.
Ba ni mu dem, waaw. Muy Cheikh Ibra mu sotti nag. Waaw, Cheikh Ibra mu sotti la ci lu wér a wér. Waaw, dund na 100 at yu ëpp manqué wut. Waaw, 100 ans yu mat sëkk la dund. Waaye man daal dund naa ak moom période boo xam ne c'est inoubliable. Dootuma ko fàtte mukk ci àddina. Waaw, wax dëgg Yàlla, bëgg ma lool Fall yaram.
Jërëjëfati.
Waaw, moo tax nag Sëñ Fa Modou Bara ku yebbu tey sama digganteeg moom, ndax Cheikh Ibra Fall moo yëkkati sama loxo dénk ko ko. Waaw, moo tax moom sama ànd ak moom du hasard.
Du hasard.
Te du zaahir itam.
Déedéet.
Woye ba nit ñi tey ci. Fi mu nekk nii man damay doxe ni ma war a doxe kër Cheikh Ibra, muy li Baye Fall bu ne war a doxe, waaye damay doxe ni ma war a doxe sama digganteeg sëñ Fa Modou Bara Mbacké, ndax sama sëriñ ma ko dénk te neen taxul mu dénk ma, daf maa ànduloo ak moom, ma war a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci moom. Waaw, ma sante ko Yàlla nag, ndax di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci ñaari kër yu bokkul moom, loolu du chance boobu, du ñëpp a ko am. Ñu bari seen kër sëriñ rek la ñuy yem, waaye nag boo ci boolee geneen kër moom, da ngay xam ne Sëriñ Tuubaa moo la liggéeyloo.
Jërëjëfati.
Waaw, may sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax ci loolu.
Alhamdulilah.
Mission boobu mooy
ci jotaay yi ñu daan faral di amal laata kilifa gi di làqu, dañ cee waxoon wax ju doy waar di Serigne Moustapha Saliou Mbacké, doom ci Serigne Saliou Mbacké, kilifa googu.
Waaw.
Seen xamante naka la demee?
Ku baax nga tudd. Ku bëgg Serigne Touba.
Ku bëgg Serigne Touba.
Ku ñàkki caaxaan. Ku dëggu. Ku simple nag. Ku bari xam-xam. Ku bari baatin.
Ku bari baatin.
Ku bari xam-xam lool, fees dell la xam-xam. Lu mu war a xam-xam na ko. Man sama kóllëre rek moom 2012 lañ xamante.
2012.
Laa xamante ak Serigne Moustapha Saliou Mbacké. Sama xarit, sama wëllëre Serigne Cheikh Amadou Mbacké, doomu Serigne Mourtala Mbacké moom Serigne Touba, moo ma yóbbu ba ci moom. Ndax day xaritam, rakkam la waaye xaritam la. Présenté ma ko Serigne Cheikh Abo, mooy sama wëllëre lool. Mu yóbbu mooy ma ne ko damaa bëgg a ziyaare yi Serigne Moustapha Saliou. Ñu joxante rendez-vous, ma fekk ko këram Touba, ñu yendu fa ba ngoon jot, ñu ànd ziyaare yi Serigne Moustapha Saliou. Waxtu takkusaan lañ fa yegg. Waaye bi ñu yegsee, li ci yéeme mooy dama ko indaaleel addiya joo xam ne addiya jooju dafa fekk ci veille bi Serigne Moustapha Saliou joxe na lim bu toll noonu boo xam ne ëpput manqué wul. Ci heure exacte bi, heure bi mu ko joxe woon, benn minute tegewu ci, ci laa ko jébbal moom addiya jooju. Mu doonaat même lim, même lim boo xam ne tolloo ak lim bi mu joxe woon démb ci veille bi. Ci même heure bi mu ko joxe nit laa ko jox. Bi ma ko joxee dafa yéemu, tudd Yàlla, dal ne ah waa lii yéeme na, macha Allah.
Macha Allah.
Dal di fas ñu fasante ko lëree.
Waaw, fas mu bëgg lool, dal di woo ka nga xam ne moom la joxoon addiya jooju, ne nañ ko ko wool, ñu wool ko ko dikk. Mu ne ko nuyoo ak jëmm ji, dal ma koy présenté. Bi ma ko présenté, dal ne ko biig ci waxtu wi, démb ci waxtu wi tembe laa leen joxoon nangam ak nangam. Mu ne ko waaw. Mu ne ko lim ba di nangam. Mu ne ko ci waxtu wi. Mu ne ko tey jii ci waxtu wi tembe jëmm ji ñëw indil ma lim bii. Mu tolloog lim boobu ëpp manqué wut doonaat ci wenn waxtu wi. Dal ne yéeme na ci Sëñ Tuubaa. Dal ne macha Allah, est-ce que kontaan lool ci kanam mbooloo mu takku nag. Sëñ Cheikh Abou Mbacké moom sëñ Talla mi ngi toog. Bég lool nag Mbacké Balla. Di ree rek, kontaan lool. Ku sañoon xam nga sama waa ji, sama waa ji na fekk mu mat waaye. Sama waa ji, sama waa ji, yàlla na fekk mu mat waaye. Waaw, keroog sëñ bu Abo waxul, waaye xam na ne moom bég nag, mbégte moo xam man danaa xam ne moom xam na ne waaye mat na waaye. Ndax ba tey jataay booba la fa feeñ ci ay ngëneel, feeñ fa ci xar baax ak ci baatin, kenn mënu la ko wax. Loola nag Sëriñ Tuubaa la. Man ma ne ko waaye xam nga ne ko am fit ak sañ-sañu jàkkaarloog sëñ Moussa Saliou, mu wax ba pare nga ne ko Mbàkke Balla, te xam ne borom baatin ngay waxal, ne ko man di Sëriñ Tuubaa moo may dicté te moo may conduire. Fu ma jëm moo ma fa jëme. Li may def ak li ma koy wax it moo ma koy waxloo. Loolu laata wax sëñ Moussa Saliou. Sëñ Cheikh Abo mi ngi toog. Sëñ Moustapha Saliou fett su ne est-ce que yi ci Sëriñ Touba da ma daal di bëgg ma itam, daal di làmb sama poos, génne sama kurus jox ko ko, ne ko ñaanal ma ci. Mu ne ma lii kurus la, téye ko, ñaan gi ma la yéene ci sa jëmm ji laa la koy defal, dootu leen tàggu illaa yawmi diin. Dal di téye sama ñaari loxo yi, ñaanal ma, tufli ma ko, barki Cheikhul Khadim, defe ko na mu ko waxee.
Moom Serigne Moustapha.
Moom Serigne Moustapha Saliou ku baax, may ñaan Yàlla taas ñi ci barkeem te yokk ay leeram. Bi jaay Cheikhul Khadim, Yàlla na ko Serigne Touba maamam gàttandu te dëkk ak moom faw illaa yawmi diin.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Jërëjëf.
Tey dañuy tàmbalee ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi.
Dëgg la.
Ndax sëtu sëriñ bi, sëriñ bi la.
Dëgg la.
Keneen ka ñuy bëgg dugal image yi ngeen di gis, moom ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou. Ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Say Mbacké. Kilifa gi, lii bu ñu koy nettali, c'était en 1994.
Waaw, 31 at.
Waaw.
Ci ren.
Ci ren. Anecdote boo ñu nettali sa diggante kilifa gu tedd kii.
Kooku moom dafa spécial ci Nit ku baax.
Dafa spécial.
Mook sëñ Moustapha Saliou benn copie lañ, ndax Cheikh Abdoulaye Mbacké moo leen yar. Ñoo fa yaroondoo.
Waral Serigne Moustapha Saliou jël taawam tuddee ko sëñ Abdou Lahad pour nit ñi comprendre.
Waaw, loo ci gis sëñ Cheikh Say itam tudde taawam sëñ Abdou Lahad.
Abdou Lahad yaa ngi koy nettali.
Sëñ Abdou Lahad moo leen yar. Ñoom ñaar ñu bokk menn maam, ndax Serigne Moustapha Saliou, Serigne Saliou mooy waajuram, Serigne Cheikh Say, Serigne Sooy mooy waajuram. Serigne Saliou ak Serigne Sooy bu ñoo bokk menn menn.
Ñoo bokk
benn lañ. Ñoom ñett, sëñ Abdou Lahad di seen waajur, yar leen, di seen sëriñ, def ci ñoom jikkoom ba kenn koo ci xool gis ñàkk caaxaanu sëñ Abdou Lahad gi ci moom. Sëñ Cheikh Say nag noonu la bëggee sëñ Touba. Gis nga sëñ Touba, képp ku am ci moom dara di nga ko bëgg-bëgg goo xam ne kuy taalibi sëñ Touba da nga koy bëgg. Parce que ki bàyyi ndeyam, bàyyi baayam, bàyyi léppam ne sëñ Touba dan, boo amee ci sëñ Touba dara mbaa nga bëgg sëñ Touba te muy dëgg, di nga bëgg taalibi sëñ Touba yi. Loolu laa gis ñoom. Sëñ Cheikh Say dafa bëgg murid yi, dafa bëgg taalibi sëriñ Touba. Sëriñ Cheikh Say looloo ma xamaleeg moom. Bëgg sëriñ Touba, dem ziyaare ji ko màggalu Cheikh Abdou Lahad lañ xamante, fasanti ko lére, ma ñëw fekk ko ba këram ziyaare ko. Keroog sëñ bi dalal na ma 15 fan la ma fa téye, 15 jours def naa ko biir kër sëñ Souhaïbou. Sëñ Laat ab taawam la woolu ba mu ñëw, mu ne ko Abdou Lahad, mu ne ko Mbàkke, ci biir mbooloo, ne ko jàpp sama loxo, ne ko kii dama la ko dénk. Sëñ bi man maa war a sant sëñ Tuubaa xanaa. Kii dama la ko dénk, Mamadou Ndiaye mii dama la ko dénk. Waaw, dalal ko ba ma koy yewi. Sëñ Abdou Lahad yóbbu ma biir këram, ci biir kër sëñ Souhaïbou bi, biir kër sëñ Cheikh, kër sëñ Laat, ci biir kër gi nag ko xam kër ga xam ne kër gu mag la, keesu boppam la fa yor, ci biir néegu boppam la ma dalal. Benn néeg bu ñuy fanaan ñoo ko doon bokk. Bu tëddee nii ci lal bi, ma tëdd nii ci matelas bi mu mën da sënal ci suuf. Ñu bokk nekk 15 fan maa sëñ Laat ba ni ma sëriñ bi yewee. Am bis lu yéeme laa lay nettali. Ñu toog, ma ne ko, mu ne ma bu ci kanamee nga gunge ma ci sëñ bi. Man ma defee ne lu ne la fa sëñ Laat di wuti, ndekit sëñ Laat man la yóbbu ci sëñ bi. Ñu egg 3 heures du matin, reer nañ lu yàgg ba toog ba ay 3 heures, 3 heures et quelque, 3 heures 10, 3 heures et quart, sëñ Laat ne ma nañ dem. Ma toog ci sëñ Laat, maa ngi naan sama xel, ah mbaa duñ fekk sëñ bi fatu. Sëñ Laat daal di toon sama xel ne ma duñ fekk mu fatu de, waaw. Duñ Ci sama xel laa ne, ci sama xel ma naan mbaa duñ fekk mu fatu.
fekk ko wax ci sa xel?
Sëñ Laat ne duñ fekk mu fatu, nañ ko fekk. Man damaa tiit sax ba defee ne man li ma doon wax ndax ci kaw laa ko wax, te man xam naa ne sama xel laa ko wax. Ñu ànd Ñëw dugg nañ ci ñetti kees, ñeent ba ko juróomeel fa lañ dugg. Mooy kees ga féete kër sëñ Moussa Saliou ci bunt bu mag ba. Buntu poot bu mag ba. Foofa kees yooyu lañ ko fekk ci biir néegu boppam, néeg sëñ Soy bu. Bi ñu egsee, sëñ Laat fëgg, fettasu yu yëglu, sëñ bi ne bisimilah. Moom lañ fa fekk, moom képp mi ngi sol tuuti njaarim bu weex tal, toog ci der bi jublu penku, yor kurusam. Bi ñu egsee sukk nuyoo, mu ne ah, daal di ree. Daal di ree, dañoo gis rek ba ñuy feeñ, daal di ree, daal ne sama gars yi, lu ngeen di dox waxtu wi? Sëñ Laat ne ko Mamadou Ndiaye mii laa indi, damaa bëgg nga ñaanal ko Mbàkke ndax dafa bëgg Sëriñ Touba. Sëñ Laat, sëñ Cheikh ne ko Abdoulaat, Mamadou Ndiaye mii mooy ñaanal boppam. Abdoulaat mu ne ko Mbàkke, mu ne xanaa xamu ne Mamadou Ndiaye mii dafa seey ci Sëriñ Touba. Loolu sëñ Cheikh Say moo ma ko wax. Sëñ Abdoulaat ab taawam la ko wax, mooy sama témoin. Ñun ñett rek ak Yàlla suñ borom ak sëñ Touba. Sëñ Cheikh ne ko dafa seey ci Sëriñ Touba.
Dafa seey ci Sëriñ
Sëñ Abdoulaat dafa fettasu ne ëskay Mbàkke, ëskay. Man ma ne alhamdulilahi rabil alamin, jërëjëfati Sëriñ Touba. Sëñ bi baamtuwaat ko une troisième fois ne ko Mamadou Ndiaye dafa seey ci Sëriñ Touba. Loolu laa bëgg Abdoulaat nga xam ko. Sëñ Abdoulaat ne ëskay, dal ne ma ah kon de xanaa sant. Ma ne ko sant rek Mbàkke. Waaw, sëñ bi ne tàllal leen, ñu tàllal, mu ñaanal ñu. Dal ni ko nag Abdoulaat, mu ne ko mag Mamadou Ndiaye lu mu am ci sëñ Touba rek pëseefu moo ko may. Dafa am pëseef, dafa am pëseef, lu mu am ci sëñ Touba pëseefu moo ko may. Lii la ñu sëñ Seex wax keroog, ma tàllal samay loxo mu ñaanal ñu, ñun ñaar maak Cheikh Abdoulaat ñu ànd dellu kees sëñ Laat ba ni may yewi woo ma yewi ma. Waaw, tudde naa way juróom bu jigéen doom, soxna Seyna bu Jaxate.
Est-ce que
Way juróom bu jigéen tudde naa ko sama ñeenteelu doom.
Ñeenteelu doom.
Sama ñeenteelu doom bi juddu 1996, soxna Seyna bu Jaxate laa ko tudd. Parce que bi soxna si tolloo diggante wànnu lor, dama ne bu dee góor ci samam xel, sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou laa koy tuddee, ndax nu ma mel ci moom, nu ma ko bëggee. Bu dee jigéen ma tuddee ko soxna Seyna bu Jaxate way juróom. Waaw, Yàlla dogal soxna si yeewi ko muy jigéen. Ma laaj samay ñaari way jur ndigal ne leen ah, ñu ne ma ñu waxtaan ci tur wi, man leen tur wi de sama xel daa jàppoon sëñ Cheikh Say bu dee góor, bu dee jigéen ma tuddee ko soxna Say way juram. Sama baay ak sama yaay daal ne ma nangul nañ la ko, lépp lu jëm ci kër sëñ Tuubaa looñ ci ñaan dañ la ko, boo ko defoon te ñaanooñu sax dañ ciy ànd, dañ ciy bég. Ma daal di tudd bañ teg ci 3 weer 4, ma ñëw Touba ziyaari si sëñ bi, di ko waxaale tur wi, daal ne ko ah, soxna sa yeewiku na, ba mu tolloo diggante ñëw naa fi ba nga ñaanal ko. Waaye damaa nasuroon nag sama xel ne te yéene ne bu dee góor yow laa koy tudde, ci sama xel rek laa ko waxoon Mbàkke. Waaw, bu dee jigéen it ma tudde ko soxna Say. Mu daal di ree, daal ne ba booba nga war a xam ne jigéen lay doon, boo yemoon ci bu dee góor rek mu doon góor, waaye da nga ne bu dee jigéen te soxna Say du ma xëccoog moom dara. Waaw, moo tax muy jigéen. Soxna Say du ma xëccoog moom dara, lu mu bëgg ma bàyyee ko ko. Lii la ca teg. Ànd nañ ma ak moom photo boo xam ne 1994 la woon, ci liggéeyu jumaay sëriñ Soy wi ji ci penc mi. Man maa moom photo boobu, man mii maa ko ñaan sëriñ bi, mu nangul ma ko, ma sol xaftaan bu gris bi sës ci moom rëkk. Ñun ñaar ñu taxaw bëgg a photo wu, entourage bi toogoon ñëpp jóg ñëw bokk ci, ma ne xewal la, ñun ñëpp ñu bokk photo bi. Keroog maak sëñ Cheikh ñoo ànd ci 4x4 am bu ñuul boobu wàccoon 95, 94, 93, ànd ñëw ci liggéey bi, saytu liggéey bi, xool ko, barkeelu ci, duggaat ci 4x4 bi, ànd ak moom jaaraat ci buntu port bu mag ba, dem ba ci biir, ñoo bokk benn añ bu ñu añee, muy tagg ci loxoom bu tedd bi di ma tegal. Barki Cheikh Mat Bamba. Waaw.
Loolu kéemtaan.
Te noonu ma mel ak ñoom nag laa mel ak mboolem sëti sëñ Tuubaa yi. Waaw, ah, ñi ma ci xam bokk.
Ñi ngi ci xam.
Ki ma ci xam ku ne rek nii laa mel ak ñoom.
Te bari na ci ñoom itam ñu bari fasante nañ kóllëre ak yow itam.
Waaw, loolu lépp kóllëre la. Man sët sëñ Tuubaa bu ma jaxasoo rek kóllëre lañ seq. Te kóllëre googu, kóllëre gi ma seq ak sëñ Tuubaa moo ko meññ. Waaye nag kum ci mën a foo ma ci fekk da ngay defee ne dama faa jébbulu. Ba ñu bari dañuy defee ne sax loolu ba ci sëñ Famoudou Bara sama moom mi, ñu bari dañoo defoon ci moom laa jébbalu. Te man ku fi toogal Cheikh Ibra rek laa jébbalu. Waaw.
Jërëjëf sëriñ bi. Fàttali internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, ñu ngi fii ci diwaanu Maris, ñëw seet si Serigne Cheikh Mouhamed Ndiaye, jaamu Serigne Touba Khadim Rasoul, waaye itam nekk élément Serigne Moustapha Modou Bara Abdoul Aziz Bara Khadim Rasoul, nekk itam maamu Serigne Abdoul Khabir Mbacké, Serigne Cheikh Abdoul Khabir Mbacké Lazane Ba, moom mi nga xam ne tey moom la ñuy màggal.
Màggale màggalug maamam gi.
Voilà.
Moom la ñuy màggale màggalug maamam gi.
Voilà.
Waaw.
Jërëjëf ci sëriñ bi. Léegi nag ñu ñëw ci question d'actualité nga xam ne waxtaanoon nañ ci. Waaye sénégalais yu bari ba ngay wax comprendre ñu fa ngay waxee. Diggante bi nga xam ne xewoon na fi ci nguur gi fi nekkoon, di nguuru président Abdoulaye Wade, ba ci premier ministre Souleymane Ndéné Ndiaye. Lan nga leen waxoon ba ñu perdre pouvoir bi nga xam ne moom la ñu nekkoon?
Teg ko ci sañ-sañ.
Ci sañ-sañ.
Barki Sëriñ Bamba. Teguma ko ci dara lu dul sañ-sañ. Yaakaar Sëñ Tuubaa, wóolu ko, xam ne lu ma dogu ci moom mu defal ma ko.
Lan la ñu defoon ñoom?
Dañoo ne woon taalibe Sëriñ Tuubaa yi nekk di foncé ci kër Sëñ Tuubaa gi, dañ leen di génne. Yeble fa, ñu menacé leen, ñu ne dañuy génn, dañuy génn, coow leen kuru, ñu médiatiser ko. Ma yëg ko ne dañ leen génn, ma woo benn journaliste boobu, jamono yooyu journal yu bari bind nañ ko.
Waaw.
Presse écrite bi, Express News, nga xam ne Farba Senghor ci boppam moo ko moomoon, journalam la woon. Te ba pare boo ko PDS amoon fa doole nag. Nga xam ne loo bind ci journal boobu, Ablaye Wade dana ko liir, mbaa ku ko jege dana ko liir. Ma dal di ne leen bu ngeen génnee taalibe yow Ablaye Wade yaag Souleymane Ndéné Ndiaye ak seen gouvernement, bu ngeen génnee taalibe Serigne Touba yi kër Serigne Touba gii ci défoncé, di ngeen perdre pouvoir bi en 2012. Loolu 2009 la xewoon.
2009 nga leen ko wax.
Waaw. Journaux yi bind ko, ñu coow ko, coow li ne kur. Ñu ñëw ba 2009, Ablaye Wade ñàkk.
Te loolu lépp ci sañ-sañ nga ko teg.
Sañ barki Cheikh Ahmadou Bamba, ci sañ-sañ dong laa ko teg. Xam ne bu ma koy dogu Sëñ Tuubaa di ko def.
Jëfati.
Man lépp lu ma wax du lu ma gis. Gisuma dara lu may wax. Damay wax li ma bëgg Sëñ Tuubaa def ko. Lu leer laa lay wax. Alburaax. Ma ne leen bu ngeen génnee taalibe Sëriñ Tuubaa yi kër Sëñ Tuubaa gii ci défoncé, di ngeen perdre pouvoir en 2012, da ngeen di génn palais bi. Ñu yegg ca ñoom, ñu génn palais bi. Te booba kilifa yi diine yi ci wax bari nañ de. Ponkal yu bari, ay doomi soxna, kilifa yu bari waxoon nañ ne Ablaye Wade day gañewaat. Man ma xam li ma xam-xam ne man li ma bëgg la Sëñ Tuubaa di def. Ñu yegg ci Ablaye Wade ñàkk. Waaye li gën a yéeme mooy laata muy ñàkk 2010, damaa def point de presse ne leen Macky Sall mooy doon président.
2010 nga ko wax.
2010 ci maa ngi ko def ci journal La Sentinelle. Ndeye Ngati Ndoye moo nekkoon journaliste bi ma doon interviewé. Journaliste bu mag la. Presse bi yëpp xam nañ ko.
Nga ne président Macky Sall mooy doon.
Mooy doon président en 2012.
Mooy remplacer.
Mooy remplacer Ablaye Wade ndax day génn palais bi. Ñu ne ma, Ndeye Ngati ne ma foo teg sa pronostic bi, sa ndax Macky Sall parti bi amagul sax 2 weer ak 3. Lii parti bees la, kii kenn gëmu ko. Ma ne ko kenn gëmu ko, Sëñ Tuubaa ko fii teg, day toog ci barkib Sëñ Bamba.
Mu toog.
Mu toog, waaw, xamul sax moom la ko fa teg.
Leneen loo xam ne tam waxaat nga, waxoon nga ko ci maître El Hadj Diouf. Boobaak léegi gis ñu benn yoon mu am ndombal tànk. Lan moo nekkoon seen coow?
Bala ñoo dem ci bala ñoo dem ci maître El Hadj Diouf.
Lu waraloon coow li? Mais
Bala ñoo dem ci maître El Hadj Diouf, nañ eggale bu Macky Sall bi.
Président Macky Sall.
Ndeye Ngati dane ma sa prédiction bi foo ko teg? Ma ne ko les candidats qui ne sont pas mourides ne dirigeront pas le Sénégal. Je réitère mes paroles, tey laa ko gën a wax et l'avenir nous jugera.
Oui.
Waaw.
Ci ñu fi toog.
Ci barkib Sëñ Bamba. Mu ne ma foo ko teg? Ma ne ko neex ma, barki Cheikh Ibra.
Loolu sañ-sañ la.
Je ne suis pas n'importe qui dans le mouridisme, barki borom Touba. Je suis un miracle de Serigne Touba.
Allahu akbar.
Sëñ Touba mu ne sama mbind mooy sama karaama, moo ma tiim, jël loxoom bu tedd bi bind sama jëb bi ba mu fees. Kon man dama je fais partie des miracles de Cheikhul Khadim. Moo ko wax, waxuma ko.
Dëgg la, sëriñ bi. Waral nga jël sañ-sañ wax li nga wax ci maître El Hadj Diouf.
Waaw, maître El Hadj Diouf dafa ñëw sama kër ne ma dama bëgg nga ñaanal ma ma doon ministre ci gouvernement Ablaye Wade. Te gëmuma loolu, ndax li tax gëmuma ko, xas naa ko, saaga naa ko, wax naa ko lu ne, duñ tuddante instant bi. Ma ne ko tey laa lay wan baatin ci barkib Sëñ Bamba. Yaa ma wax ne du ngeen tuddante, neexowu leen, ndax boo awee nii mu aw ne ku muy joteel nga dem doon avocat. Man maay ñaan ci barkib Sëñ Tuubaa mu woola def la ministre. Ablaye Wade def ko ministre ci loo xam ne motu sax 3 weer.
Léegi lu waral coow li?
Waaw, dañoo dige woon loo xam ne ba mu toogee doo war a doon ministre, defu ko. Ma di ko woo, mënatuma koo jot, xaw ma daa bloqué sama numéro, xaw ma daa changé numéro.
Loo ko wax?
Ma ne ko dootoo doon ministre, da ngay wàcc léegi léegi léegi, du yàgg ci barkeb Sëñ Bamba, te dootoo doon ministre Sénégal. Sëñ Tuubaa defale ma ko na ma ko bëggee. Dans l'espace de 5 mois ñu daal di woote remaniement bés pour La ci yéeme mooy moom dong lañ seppi dugal kenn du defaraat gouvernement bi.
Boobu ba léegi mi ngi daw.
Boobu ba léegi mi ngi daw. Xoolal ni mu def ak Macky Sall. Dañoo ànd jaxasoo nekk benn. Ànd daanaka presque damay wax ne temps bi fi Macky Sall def yëpp moom benn lañ, te taxul mu doon ministre. Te nommé na ñoo xam ne moom moo leen ëpp capacité.
Dëgg la.
Gën leen a xam li muy def, gën leen koo mérité. Waaye dama ne nee naa la ba góor Yàlla akub sëriñ duñu benn.
Duñu benn.
Waaw.
Et que vous êtes un miracle de Cheikhul Khadim. Karim Meïssa Wade.
Karim Meïssa Wade bi ma nee bàyyam day tëb te bëgg loxo yi des ci réew mi, des ci loxoy murid yi. Moom laa lancé appel ci même journal Express News bi.
Loo ko wax?
Ne ko boo bëggee doon quatrième président du Sénégal, ñëwal seet si ma nga doon président. Boo ko deful doo doon président fii ci réew mi, mbaa nga xam ne du gaaw, mbaa bala nga koo def da ngaa ñëw ci man, bala nga koo doon da ngaa ñëw ci man. Journal yi bind ko, Sénégal gépp liir ko, ñëwul. Nee naa koon di nga am ay complications pour être président ici au Sénégal.
Oui.
Loolu lay dund.
Loolu lay dund ba léegi.
Loolu lay bane la sëñ bi, man du ma waxantu, du ma waxantu.
Mais sëriñ, sañ-sañ bi ngay am ba booy def yenn yi da nga koy bindlu pour wane na ëllëg bu lu mën di am. Man waxoon naa ko, sañ-sañ boobu.
Waaw, parce que Sénégal day réew mu compliqué.
Très bien.
Moo xam ne li ci gën a yéeme, dañu lay gis, xam li nga capable, xam li ngay def, xam ne yaa ngi ci dëgg, ngay ami résultat. Ñenn ñi jaloux ak iñaan tax duñ fésal résultat yooyu, ñu ne cell. Mais yow fexeel ba am say archive denc ko rek. Xanaa xamoo ne li ñuy bind ci presse bi muy dem. Ñiy yoxoosu di root rootum guddi ak di yolleeku di ñëw personnellement sama diggante ñoom, ma leen di dimbali, di leen samp, di leen taal, di leen defal xar baax ak miracle yoo xam ne dañuy génn seen affaire baax ba pare ñu ne cell, duñ ko wax kenn. Tey bu ma neexoon, li waroon am mooy man bu ngeen ma invité fii, war ngeen mën a am presque 50 témoins yoo xam ne duñu génn Dakar gi sax, te ay ponkal la ñuy doon, ay kilifa. Mais man ñi ma war a témoigner dëgg-dëgg sax témoigner wuñ ma. Ñi may témoigner dañoo gore rek te ñàkki ñaan, waaye ponkal yaa ngi fi, ma defal leen loo xam ne ñi ngi may seetaan di yéemu ci Yàlla, waaye kenn ku ci ne mi ngi naan ci xelam man mii maa waroon témoigner. Jaar nga ak man foo xam ne man maa ko waroon wax.
Jërëjëf ci sëriñ bi.
Kenn
Loolu daf ñuy indi sax ñu xool vidéo bii nga xam ne ki ko wax nekkatu fi, di dem si Yàlla Gaston Mbengue. Maa ngi koy wax barki démb. Ku xam Gaston xam ne kenn mënu koo nax. Ku xam Gaston xam ne ku dëgglu itam. Ñëw na seet si la, ànd ak délégation boo xam ne dafa ànd ak waa fédération bi.
Fédération.
Bëri na ci ay kàngam yoo xam ne ñëwoon nañ fekkee jotaay bi. Mais laataa loolu dama bëgg rek nga wax ma tuuti diggante bi nga xam ne amoon nga ko ak équipe nationale bu Sénégal ba nga jëloon wax jooju wax ko.
Waaw, diggante boobu ni mu demee, dama déglu woon ci rajo yi rek, dégg ci ñu wax ci ku tedd ki loo xam ne neexuma. Dama xam ne sëriñ bi jox na ma man arme yu ma ko mën a faje. Ma ne ah, kon lii lañuy wax sëriñ bi, ndax lii man maa koy faj. Ni ma koy faje mooy ñi ñoom li ñu bëgg ba fu ne ñu teg fa seen një, fu ne ñu dugg fa di ko wut bëgg koo am, danaa def point de presse ne leen du ngeen ko am tant que ñëw leen jéggulu ma man jaamu Sëriñ Tuubaa ci lii ngeen wax ku tedd ki. Looloo waraloon problème bi. Ma ne leen Sénégal du mas a am ndam tant que ñëwu leen jéggulu ma publiquement tooñ gu rëy gi ngeen tooñ, wax ko ci kaw ba ñëpp di ko dégg. Ma ne leen di ngeen ko tuub tuub gu ñëpp di dégg, mbaa du ngeen am mukk ndam lu ñëpp di dégg. Bu ngeen ko defee nag tuub tuub gu ñëpp di dégg, di ngeen am ndam yu ñëpp di dégg, te seen catégorie yii nga xam ne yëpp laa fay ci doole Cheikhul Khadim, bu boobaa yëpp ay rafle, lépp lu fi am dañ koy gañe. Vidéo baa ngi noonu.
Waral Gaston Mbengue dem si Yàlla ñëw fi ànd ak waa fédération bi. Guddi la woon.
Guddi doo bëccëg la woon. Ay Di ay 18 heures.
Bëccëg la woon.
18 heures la woon.
18 heures.
Waaw, 18 heures la woon, Fadia fees del. Ay 16h30, 17 heures lañ fa toog ba ay 18h30, presque 19 heures lañ fa jóge.
Fadia fees dell, ñu naan lan moo xew.
Ñu naan lu xew fii, lu xew fii, lu xew fii, am créé ay embouteillage. Waaw, lu xew fii, ñu ne waa fédération ñooy jéggulu fii kilifa gi nga xam ne moom lañ joteeloon. Ma ne leen man jote wuñoo ak man, dañoo tooñ sama sëriñ, ma faj ko. Dañoo tooñ sama sëriñ man, mais borom Touba est intouchable.
Est intouchable.
Waaw, Sëriñ Touba est intouchable, waaw.
Jërëjëfati.
Barki Cheikhul Khadim, ku ko laal, ku mën a doon, ku ko joxoñ man damay damm sa baaraam. Ku ko joxoñ ma damm sa baaraam. Koo mën a doon.
Jërëjëfati sëriñ bi.
Waaw.
Bëgg naa ñu taxaw tuuti Ci tukki bi. Ndax réew mi jamono ji ku nekk mi ngi naan dama bëgg a tukki. Ñu lay message ñëpp, majeure partie dañ naan dama bëgg a tukki. Sëriñ bi, ñaata nit nga dimbali ñu génn réew mi?
Mënuma ko lim.
Mënoo ko lim.
Déedéet, ni ma koy waxee rek.
Barki démb Papa Ndongo mi ngi koy wax.
Ni ma koy waxee, bari na réew yoo xam ne fii ci monde bi fii, boo fa taxawee doo fa toog, doo fa dugg ba génn fa te gisoo fa ku ma xam. Waaw, bu waxalee Yàlla dina ne, boo ko ne Cheikh Mouhamed Ndiaye mun la xam naa ko. Ginnaaw Yàlla bu waxee aqulaay taalaam dina ne moo ma dimbale ba ma ñëw fi. Waaye ñuy war dañoo bari. Am na ci ñoo xam ne da nga leen di dimbale, bu ñuy dem sax duñ la tàggu. Doo leen yëg. Da ngay jékki-jékki rek te préparé nga leen, waajal leen ba lépp sotti.
Doo leen yëg.
Da ngay jékki-jékki dañu wooye la ci kaw, ñëw naa fi de, wala ñu jékki-jékki seen bët xonq, ñu am problème bu rëy nag. Doog laa woo. Man bu ko defee du ma la wuy nag. Bu ma la wuyee ba xam ne yow la diw, man pare naa ci yow. Du ma la wuyu man moom kenn du ma ñàkkal fulla nag, wax dëgg Yàlla. Yow la, yow li nga bëgg dugg nga fu ne. Fa nga yaakaar sax dem nga fa. Amoo li nga bëgg, nga ñëw fii ñu xettili la. Nga pare, man pare nga ci man daal. Ah non. Loolu moom dama cee sonn.
Jërëjëfati sëriñ bi.
Waaw, mu fi mu ne kay débranché, débranché, branché ak débranché rek moo fi am.
Moo fi am.
Branché, débranché. Jeex na.
Jërëjëf.
Waaw.
Leneen loo xam ne itam boobaak léegi ñu ngi koy laajte mooy ndomb yii nga xam ne lañ ca waxoon. Sëriñ bi.
Ndomb yi 30 ans maa ngi koy liggéey, 94 ba léegi maa ngi liggéey ndomb yi. Waaye li ma lay wax toujours, Secret bi moom kooku moom sama diggante la maag ku tedd ki, waaye moom doonul lu ñuy dévoiler.
Lan mooy secret bi?
En tout cas, de toute façon, li ma bëgg a xamal ñëpp mooy ndomb gi 30 at yi ma koy liggéey dégg gu ma ñu tàggee ko, tàgge man maanaam kenn ku ko am, ku ko mas a am daal, pour man wóor na ma ne faatoogoo. Waaw, ku ko mas a am man dégguma kenn ku ko am koo xam ne nee nañ ma faatu na. Loolu daal moom mooy li ma ci gën a yéem man. Waaw, te loolu tax ko du anti mort.
Du anti mort.
Déedéet, waxuñu la ne lii ku ko takk doo dee de. Dañ ne ku ko takk di nga mucc ci musiba ak balaa, gàttu fan, deegu ñaaw, kenn du la lor, kenn du la rey, doo accidenté, kenn du la liggéey, lu la waay def mu dellu ci moom, kenn dootu la mën a catu ci àddina, lu la waay wax jublu ci yàq moom lay yàqal, bu ko ci jublu Yàlla dana la musal, seytaane du la jàpp, bu jëloon ñam def ci poson wala tooke di ko indi ci nit ki ko ŋàbb, ndab li dana rëcc, bu dee kaas dana waddata moom du xam lu ko waddal.
Allahu akbar.
Voilà. Buñ ko defaroon invité nit ki dana am yitte ju ko ëppal solo ba day absenté du ca dem, mbaa bu duggoon oto dem sax day paan, waaye du yegg.
Du yegg.
Du ko lekk. Lu yéeme laa lay wax.
Wallaay.
Waaw, ndomb bu doy waar a ngi nii.
Bu doy waar a ngi noonu.
Bu doy waar.
Dafa am beneen jaar
Te nag di xamal ñëpp it ne Cheikh Mouhamed Ndiaye li muy liggéey lépp ci alxuraan dong la ko teg ak turu Yàlla ak xasida.
Ak xasida.
Man alxuraan képp lu ma jox nit alxuraan la. Ak xasida, te lépp lu ma jox nit dama koy wérd turu Yàlla. Nekkuñu ci leneen, ñun lii rek lañ xam.
Jërëjëf. Dafa am jaaru sëriñ bi?
Jaaro bu doy waar, jaaro boo xam ne ci kàttanu Yàlla ku ko am di nga yokk. Di nga yokk, di nga am bayre, di nga ubbeeku, loo yootu jot ci, bunt boo fëgg mu ubbeeku, te itam bu dee mbooloo nga bëgg wala yëkkatiku, sama borom dana ko defal.
Jërëjëfati.
Jaaro bi tam am na fi. Waaw. Am na góor, am na jigéen. Bu dee ndomb gi nag, ku amul 18 ans du ko takk.
Du ko takk.
Mais bu dee jaaro bi moom, à partir de 16 ans sax mën nga ko jël. Góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaw.
Jërëjëf sëriñ bi, kontaan nañu bu baax.
Waaw, may wax ne maa ngi sant sama sang bi, Serigne Moustapha Modou Bara Mbacké, Abdou Aziz Bara Khadim Rasoul.
Wallaay.
Mi nga xam ne sama sëriñ ba Sëriñ Cheikh Jëmb Fall moo ma ko dénkoon. Moom it mu matal ndénkaan la, téye ma téye goo xam ne man damay dem ba yëg ne lañ ma ko dénkoon, maanaam dama ciy gis sama bopp.
Ndeysaan.
Xam ne kii téye gi ma téye dafa boole ñaari cër. Téye na ma ngir Sëñ Tuubaa, waaye téye na ma ngir dénk gi ma ko Cheikh Rafal dénkaat. Waaw, di ziar nag tey sant sama sëriñ, sama xarit, sama wëlëre, Sëriñ Soy bu Mbàkke Abdou Aziz Bara Khadim Rasoul, Sëriñ Soy Mbàkke, ziar naa la balay saburi. Waaw, di ñaan fan yi gudd lool, yal na ngeen fi yàgg te wér, yéen ak seen mbokk yi ngeen bokkal Sëñ Tuubaa yépp nag. Boo nee ñëpp rek, njaboot Sëñ Tuubaa gi bàyyiwoo kenn, sans exception. Waaw, barab bii ñëpp a ngi fi ñëw, ñi sant Mbàkke ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, Buso, Faal, kilifa yépp a ngi fi ñëw.
Te ku ñëw sëriñ bi dafay bëgg di fasante yow ak kóllëre.
Waaye kóllëre, ma ne la day ñëw gaare otoom yéeg, sant wa Mbàkke la fasante. Li ci gën a yéeme mooy dañuy yëkkati addi Sëñ Tuubaa ne dañ la koy jox.
Jërëjëf.
Man maa naan loolu moom attanu ma ko, du ma ko nangu. Man maa du nangu loolu, waaye démb dong dalal naa fi kilifa. Kilifa goo xam ne maa ko tax a jóge Touba, Taal oto mu ñëw ba egg si ziar si ma delluwaat. Te man loolu man la waroon. Ma xam ne buñ ko defee Sëñ Tuubaa rek a tax. Waaye maa ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Allahumma amiin.
Waaw, di wax ne Cheikh Mouhamed Ndiaye, élément Serigne Moustapha Modou Bara Mbacké, moo leen doon nuyu. Di leen wax ne mi ngi ñaanal Sénégal yëpp jàmm.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf Serigne Cheikh Mouhamed Ndiaye, élément Serigne Modou Moustapha Bara Mbacké Abdoul Aziz Bara Khadim Rasoul. Moom nag jaamu Serigne Touba la, lu mu am lu nekk Serigne Touba la, lu muy bëgg a def itam Cheikh bi la. Ñu ko ci ndokkeel bu baax, fàttali ko moom mooy maamu Serigne Cheikh Abdoul Khabir Mbacké Lazane Ba. Sama sopp bi, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér, moom Lazane Ba.
Wala Lazane Ba, waaw, incha Allah.
Ñu ngi koy
ñaanal mu yàgg fii te ànd ak wér. Moom day saxare, yow da nga ko bëgg, waaye moom dalaa bëgg, moom dalaa bëgg, moom yow sa booy yegsee da ngay naan macha Allah. Xam na ne fi nga toll ci moom loolu lay yëg.
Wallaahi.
Loolu lay yëg moom, ndax hasard amul, waaye dalaa bëgg moom ci boppam. Yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, ci barki Cheikhul Khadim, ba bokk ci kàngam yi liggéey Sëñ Tuubaa ci yoon wi, ci njaboot gi, barke Pape Cheikh Ray Fall.
Amiin. Fàttali ko Serigne Cheikh Mouhamed Ndiaye itam mi ngi fii ci diwaanu Maris, dend ak Senelec bi wala kër Aly Ngouille Ndiaye. Maa ngi koy bamtuwaat saa su ne ndax dafa bëri ay Cheikh Mouhamed Ndiaye ci réseau yi. Waaye bii benn la, ndax bu ngeen xoolee nataal yu yànj yii, ngeen xam ne ci sëriñ bi la tàmbalee, ci sëriñ bi la yem. Boo xoolee fii njabootu Serigne Touba moo fi nekk. Voilà, yéen ñi nga xam ne da ngeen di profité di créer ay Cheikh Mouhamed Ndiaye, benn moo fi nekk, mooy jaamu Cheikhul Khadim, te moom mooy élément Serigne Moustapha Modou Bara Abdoul Aziz Bara Khadim Rasoul moo fi nekk.
Moo ngi fii ci Maris.
Mi ngi fii ci Maris.
Dëkk fii ci rond point bu ndaw bi nga xam ne moo nekk ci diggante Sénélec bi, kër Aly Ngouille Ndiaye ak pharmacie Alliance. Tali bi, rond point bi ñetti tali yi daje. Tali bi jógee école japonaise ak bi jóge fii ci mbandi gasoil yi ak bi jóge fii ci station bi. Foofu ñu daje, foofu net laa dëkk. Ci côté Aly Ngouille Ndiaye, maa ngi moom benn mbedd moo dox suñu diggante. Ñu jàkkaarloo ni ak Sénélec bi. Képp ku fi ñëw, boo jógee ci région yi, na nga jaaree croisement Cambérène, def tout droit ba ci station bi, nga tourné à droite ñëw, jarul laaj. Bu dee ku jógee Dakar nag, bu la neexee jaar ci buntu yi mari fii, côté boobu bari na. Waaye laajteel destination boo fi xamul école japonaise. Boo ñëwee école japonaise, laajteel Sénélec bi. Boo ñëwee ci Sénélec bi daal, yegg si nga, neel kër Aly Ngouille Ndiaye rek.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi moom ñoo dend. Di wax ne daal ñi nekk bitim réew tam nañ ñuy comprendre. Léeg-léeg mbooloo mi day bari bari goo xam 18 heures gi may wax ne moom lay arrêté, damay mujj du ma ko mën a arrêté, ndax ñiy toog da danaa ruus ne leen arrêté naa te nekk ci biir kër gi, te ñenn ñi jógee Kédougou, Tamba, Bakel, Ziguinchor, Louga, Ndar, les points les plus reculés du Sénégal. Waaw, ñooñu ñenn ñi amuñu moyen indi seen oto, dañuy jëlaat horaire te bëgg doo bëgg horaire yi bàyyi leen. Ñu bëgg ñenn ñi comprendre ñu, ñi jóge ci région yu sore sore yi. Voilà, nañ ñuy dimbale rek bu ci kàttanu Yàlla, bu ñu dikkee ñu leen di féexal, man leen jox numéro yi nga xam ne moo gën a jege, bu ko defee ñu mën a yewiku, daal di teel a ñibbi bala leen fi horaire yi yóbbu, ndax am na ci ñoo xam ne amuñu moyen fanaan Dakar, ndax xamuñu fi kenn. Waaw, te duñ mën a fanaan biti. Ñooñu dama leen di teel a liquité, ñoom ñu teel a retourné, mën a dellu may jëflanteeg ñi nga xam ne ñoo nekk biir Dakar.
Jërëjëf.
Waaw, di wax ne ñi nekk bitim réew it nañu comprendre rek, loolooy waral appel yi ma leen waxoon 20 heures, 23 heures, léeg-léeg mu débordé ba 21 heures. Ñu doog a commencé jël appel. Bu ko defee 21 heures ak 23 heures ñi ngay jël du bari, waaye nañ fexe ba chaque jour ñu jukki ci liñ ci mën a jukki. L'essentiel daal, les portes sont grandement ouvertes pour tout le monde. Ku ci sa wërsëg nekk rek di nga dugg. Di wax ne ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla sàmm Sénégal, sàmm ñi fi nekk, def fi tawféex ak taysiir ci bijaay Cheikhul Khadim.
Amiin.
Barke Maam Cheikh Ibra Fall.
Ñaanal la yow itam sang bi nga yàgg fi lool.
Amiin, amiin, amiin.
Gërëm bu baax internet yi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew. Serigne Cheikh Mouhamed Ndiaye, jaamu Serigne Touba Khadim Rasoul, moom la ñu seet si woon tey fii nga xam ne moom mooy ci këram ci diwaanu Maris.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Bu ngeen ma nee dinaa def témoignage ci Serigne Cheikh Mouhamed Ndiaye, dama siy sawar lool, ndaxte ba ma ko xamee yàgg na, te li ma xam ci moom, mën naa ne li njëkk ci lu ma xam ci moom, bëgg Serigne Touba bu wér, bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall bu wér, te yemalewu leen ak dara. Bañ na ko ba boo koy wax te waxoo ko Serigne Touba, du la sax déglu. Moom léppam Serigne Touba la. Li mu koy waxee rek, day tàmbale ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi. Looloy philosophie am, te ci loolu la mës di nekk, ci loolu la sax, loolu la yar ak njabootam. Il est un homme multidimensionnel, mën naa wax loolu. Il est agréé par Borom Touba. Il a la dimension de plusieurs cheikhs. Loolu ñu bari xam nañ ko ci moom, te loolu Borom Touba moo ko jagleel. Mooy wasilaam, mooy sëriñam, Moo ko bàddil loo xam ne bàddilu ko kenn si mbindee fi jamono yi. Mën naa ni Serigne Cheikh Mouhamed Ndiaye daal, suñ doon wax ci moom fii ba suba duñ fi jóg. Nit ku baax la, nit ku bëgg nit la, nit ku am kóllëre la, surtout am na kóllëre. Sëriñam mën na ko témoigner, Sëriñ Moustapha Modou Bara mën na ko témoigner. Nit ku am kóllëre la, bu la xasee jàpp, jàpp na la. Li muy liggéey nii tamit da ci jaamu Yàlla ci mbindee fi, mën naa ne, ndaxte nit day jaaxle jóge fu sori ñëw, du la laaj, ndax balaa muy wax ak yow lenn dina la laaj sa soxla ba pare, xool lum la ci mën a saafaraal ak lum la ci mën a jàppale balaa lenn di xew. Kon nag mën nañ ne nit kuy jaamu Yàlla la si jaamu Yàlla yi. Murit saadix la, ni ma ko waxee sànq, bëgg Sëriñ Touba lool, yemalu ko ak dara, bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñam, bëgg njabootam. Mën naa ne daal suñu Cheikh Mouhamed Ndiaye waliyu la daal, waliyu kaamil, nit ku baax la, nit ku baax la, nit ku baax la. Loolu daal mën naa ni mën naa ko témoigner ci Sëriñ Cheikh Mouhamed Ndiaye, jaamu Sëriñ Touba.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.